Voilà. Ba astafurlah, maa ngi wax ak Franc.
Mais daa mel daa bëgg a bëri Eumeu Sène.
Non, déggoo ma ne la dañuy jël Eumeu Sène boo jëlee Franc.
Yow
Daa dugg ci
parce que li ma jaaxal ah.
Daa dugg ci Baye Ndiaye bokk.
Waaw, Franc
Non, man damaa dugg. Eumeu Sène nangu li ma wax. Mu ne ko laay ne ko lan Eumeu Sène li Pape Sarr wax. Mu ne ko dégg waxee kay jeex na. Ko te kaay wax la Balla Gaye.
Looy dem?
Sa Thiès dama ne ko.
Waa gaaw tuuti,
Adressé Senghor ka.
Billahi wala jar kii moroom yëpp ñu lekk saa si la ba mu des moom nag réewal nag. Billahi wal kitaab, xale yi yaru dañu bëri Eumeu Sène li lay yar man bu nekkee dañ ne ko wool laalal Pape Sarr pour ah comme laal na musibaam.
Daa mel ne combat bi nag yow.
Dafa laal musibaam nag. Bi ma tuddee la yàqule.
Te xamul ne yow yaay Eumeu Sène.
Dama ne la Franc, xam nga la laa koy xoolee, bët yooyu may xoolee Franc parce que soxor ko dem teewal Sénégal fu ne nga jëkki nekk champion d'Afrique, nga taxaw am na lépp di la wër, nga toog ak baa juga boobu nga xam ne teer bi ko daanu kenn kan la daan kan la daan waaw dafa laaj kan la daan kan la daan daa bu ba génne ba entraîneur Pambay nañu jël ci Pambay nañu dem jàpp ci Pambay.
Benn juga
Thomas, maa ngi lay ziar. Di la jox sa wàccuwaay. Naka waar? Waaw, dégg naa ko sax. Kontaan naa ci bu baax. Nooy waajalee? Loo wax ci Eumeu Sène li mu def léegi?
Waaw, mooy yoon
Mais mbooloo Pikine bi instant bi Pape Sarr bu waxee le 20 avril bee passé, Ama mu tuddee ko drapeau Boy Niang ñëw andi ko mbooloo wax boobu ba léegi gis naa dynamique bi mbooloo bi nekkee. Jaajëf naa la seet bu soobee Yàlla. Jaajëf Thomas.
Mbër mu ndaw
Waaw,
Jox la conseil yéen leen topp bari na doy bu toppee la, mais may tuuti jigéen xam foo def ndax daa bëgg nga avancé loo jàngatee loolu.
Wax dëgg Yàlla, loolu noonu gën na tax ma xam sama bopp, parce que yedd na ma si lu bëri. Ñaanal Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom tamit.
Prochain adversaire
Jokal am naa Jokal le 28.
Gaa yi daa xam Jokal men dëgg loolu. Yàlla na nga am jàmm. Nga wax la baax
Ñaanal gaa yëpp. Waaw, spécial la ñu wax. Waaw, di wax gaa yëpp nañu wàcc. Képp kuy doomu Pikine, képp kuy bëgg Prince, di ko safoo, di ko tiitaroo, maa lay ñaan Yàlla nga taalal ma loxo.
Fadel Presse Boy Diop.
Jokal lam, Jokal lam, Na Jokal lam.
Jokal. Jokal.
Na Jokal.
Nice.
Man doomu Pikine la, te yaakaar naa ne am naa ay ndam yu bëri biir Pikine. Kon gëm naa ne man ndam du ma bàyyi ci làmb. Barki Serigne Saliou Mbacké, Pikine lu ma leen amel dinaa leen ko fay, ndax xale laa te mun naa ko. Lu ma leen amel dinaa leen ko fay, ndax mën naa làmb, mën naa bëre, te xale laa te ñeme naa daj coono. Dafa am ay détails yu fi jotoon a jaar rek bañ toogee retiré waat suñu bopp.
Arrière naa.
Dëgg c'est que nit ñi dañuy jaawat tey ku am say principe bu ko wax. Yàlla ñoo ko fi nekk man tricher du ma naa fekk man du ma waxal kenn.
Mais à chaque fois Sokh bu génnee wax, am na ñu bëri ñoo xamante ni même dañu leen jàpp
Mais critique fii ci àdduna lañ ko fekk. Fii mbëru Pikine bu fi nekk te musul mbër Pikine ñëpp xam.
Yàlla sàkk
Sokh jàmbaar nga, naanaan nga.
Mais man xam naa Te man bu may xataraay, ñi ma bëgg ñoo tax may xataraay.
Fonk Pikine, fonk drapeau bi.
Tey lépp lu ma ñàkk, am na ñu may critiquer di wax, mais am na tamit ñoo xam ne ñu ma bëgg ba loo critiquer Sokh ñu teg seen tànk. Kon man sant naa Yàlla bu baax. Tey su ma demee bay reculer sax, barke Serigne Touba Mbacké, damay gën a sant te xam ne man du ma ragal, te xam ne tamit doomu Pikine laa. Fii nii Pikine man champion yu bëri dama leen bëre. Tey laa gën a gëm ni champion laa, ndax li may wax kese la. Barke Serigne Saliou Mbacké. Non, damay ñëw wane ni man champion laa, te champion laa ci làmb. Li ma leen wax, waxuma leen waxu caaxaan, naxanteewu ma, négocié wu ma. Dama ne ci cadre ay sax Mama Lamine moo tax may wax, ndax Mama Lamine sama combat Fils de Balla moo yàqu. Mbër mu ci seet amul ku ci jóg dem ci jël Sokh nga bañ ci ñi ma war a bëreel. Man nag xale laa, dama yor famille bu nekk sama ginnaaw. Ay millions dañ ma ko fay, ma koy bàyyi muy dem, damay entraîné année bi yëpp, ñu fay ma ay millions. Tey Mama Lamine su ma ko jël woon, du ma bëre ren, ndax xam naa ne ñi war a bëreeg man ku ci nekk yaa ngi te Mama Lamine champion la, jàmbaar la, war naa ko mën a jël bëre ak moom. Gëm ni dama koy daan, te loolu moo nekk sama bopp, dama koy daan dem xooli keneen keneen ak moom, ndax man làmb sama métier, nekkatuma ci pour ay coow ak ay détails. Lu ma waay def dugal naa la ci barke Serigne Touba. Lépp lu ma mës a def nit tamit naqari la, maa ngi lay tuubal te jégalu. Te man Sokh
Mais man Sokh dañuy gis ci diggante combat bi, combat
waaw, moom laa lay wax, dama ni combat bi dafa am importance ci sama carrière. Ci cadre bind ko Sokh grand combat ak affaire yooyu. Man sama taxawaay ci làmb premier moo am solo ci combat bi, parce que combat bi yoo may dugal ci làmb, moo may génne ci làmb. Li may génne ci làmb nag, su ma ko gisee sama bakkan laa ci teg. Kafuma ci réew ma ci barke Maam Serap Fall, ndam rek laa bëgg te gëm naa dinaa ko am.
Sokh champion la, lu ko wax lu ne andi na ko Pikine, mais boo gisee mu ñëw yàq wala échec sa diggante ak Sokh 200% bi ñu jël bi ñu gis bi Sokh commencé bëre ba tey gisul ñu ko am déception moo andi critique yi. Kenn du wax ne Sokh du champion, ndax démb ñëpp wax lu ne ak.